Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani min rijaali wa nisaa'i. Wa inni uhiisuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al lisaani wa qalbi saakirayka mahan hindal mamaati mahal imaani yallaahu. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraayi. Wa kun muhisan lana min sarri si hasadin max sharri famin wa zarrin ayni yallaahu wa sarri sihrin wa zarri xalqi insihim max jinnihim wa sawaati summi yallaahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yammi lisimali ya rajaa yakuni. Baabal hidaayati mixlaaqal xawaayati miftaaxa diraayati yaasal xalqinil wasani. La nabluwannakum li saabiriina ahasiba naasi li kaasibiina. Bokk julli di bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel, fas yéene dellusiwaat ak yéen ci sunu bisu bindub tey di sunu ñeenteelu bind ci koor gi. Tey nag mbokk yi, di leen wax rek li ñu baaxoo woon wax, ngeen dem abonné wu te bës kolos bi, dana waral lu ñu dugal rek ngeen mën koo am. Ñu ciy ànd ak nag sunu technicien Serigne Cheikh Bey. Mbokk yi, tey ñu fas yéene ñëw ak yéen ci saar wi nga xam ne saar wu ama am solo la, muy sóoratul Ixlaas. Moom sóoratul Ixlaas mii ñu bëgg a waxtaane ak yéen nag, saar la woo xam ne saar wu tedd la, saar wu màgg la. Ku gis niñ la waxee ne Lixlaas rek, war nga xam ne kon saar woowu saar wu kéemaane la, waaye saar wu bari ay njariñ la. Moom Lixlaas nag mi ngi doon téeméereelu saar ak 12, téeméereelu saar ak 12 ci Alxuraanul Karim. Waaye moom Lixlaas moom nag mi ngi wàcc Màkkatal Mukarram ci alayhi salaatu wasalaam, jaar ci Seydina Jibril ci digalu sunu borom. Moom moomu nag, ginnaaw bu sóoratu Naas wàccee, moom sóoratu Lixlaas moo ci tegu, doon ñeenti aaya, waaye doon saar woo xam ne bari day ngëneel lool, ndax Lixlaas ay njariñam foo ko takk wees na ko. Xam naa ne bind naa ci sax ab téere, waaye daa génnagut. Doon saar woo xam ne saaru njariñ la, saaru jariñu la, saar la woo xam ne nu nit mën a mel, bu ci jàppee rek dana ko setal ba mu set wicc. Saar woowu nag dañuy wax ne bu fekkoon ne Yàlla sunu borom dana am carte d'identité, dañ naan Lixlaas mooy carte d'identité am. Loolu nag ci waxin la rek ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg Lixlaas kon ni muy nataale Yàlla sunu borom, maanaam ni muy màndarga yi muy joxe ci Yàlla sunu borom ba nit ki am xelam dootu ko daj. Moom Lixlaas moomu nag, sababu nu soolu aayam, sababu nu soolu saar wi, dafa am mbooloo mu ñëw ci alayhi salaatu wasalaam di ko laaj Yàlla sunu borom, naan ko ndax Yàlla doj la wala garab la wala ndox la wala lu mu doon, Yàlla daal mooy lan, lan mooy Yàlla? Yàlla sunu boroom daal di wàcce sóoratul Ixlaas ci alayhi salaatu wasalaam. Auzu billahi min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, wala nga ne kufuwan ahad. Waaw, nga xam ne moom Lixlaas ni mu gàtte te fees dell ak njariñ. Moo tax mu ne daal ci turu borom bu tedd bu màgg boobu ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf, sama yëngu ak sama dal, sama jublu ak sama bëgg, lépp daal maa ngi koy tàmbalee ci turu borom bu tedd boobu nga xam ne lépp lu am moom la soob. Ku yëngu dara mu yëngatu moom la soob, ku randale wenn fepp suuf sax mu randu moom Yàlla moom la soob. Ci moom moomu daal ci lay tàmbalee sama yëngu ak sama dal, samay wax ak samay jëf. Waaye moom Yàlla moomu nga xam ne nag mooy aji yërmande ji, di borom xéewal yi, di borom xéewal yu dijj yu yaatu yi, daj kàpp àdduna, daj kàpp mboolem mbindaa fonam yi ci mboolem fu ñu mën a nekk, daj mboolem mbindaa fonam yépp, moom sunu borom ci yërmandeem ju tedd jooju. Seetewu ci ku ko jur, ku koy jaamu ak ku ko jaamuwut, waaye ñépp rek la ko jox. Moo xam ku koy moy, moo xam ku ko gëm, moo xam ku ko gëmut, moo xam ku nangu, moo xam ku nanguwut, kum ci mën a doon rek, Yàlla sunu borom maa ngi lay fekkee yërmande ji.
Ca fa nga nekk mu doon xéewal yu màgg. Jaayu la noyyi gi, jaayu la dara, defaral la lépp mu doon ak yéwén goo xam ne yow jaam bi yaa ngi koy jariñu ci sa digg ak sa boroom subhaanahu wa taala. Waaye moom boroom boobu nag nga xam ne mooy boroom xéewal yu sew yi nag, nga xam ne mooy boroom xéewal yu sew yi, di boroom yërmande ju sew ji, di boroom xéewal yi nga xam ne nag da koo xaroo, da koo toggoo, da koo lëm, da koo dencal ñi nga xam ne nag dañoo saxoon ci di ko jaamu, boolewul ko woon ak dara, waaye joxoon ko seen lépp, bàyyi lépp loo xam ne tere na ko, waaye di ko jaamu jaamu gu sax dàkk. Ñoom ñooñu nag xéewal yu sew yooya Yàlla sunu borom tàmbali ko ñoom ca ba ñu faatoo, ba ñu dugal leen ci bàmmeel ya, mu fekk leen fa xéewal ya, waaye dañut di leen jox xéewal yooyu ba nañu demee nekk diirub li ñu nekk biir barsàq, waaye dañut ba keroog bisu pang ba ñu teew yawmal xiyaamatul akbar, waaye xéewal yooyu dañut ba keroog ñuy naan ca déeg ba ca kawsara, waaye xéewal yooyu dañut ba keroog ñuy tàbbi àjjana mooy sax ba faw. Mu ne waxal yow alayhi salaatu wasalaam ñooñu di la laaj ndax man Yàlla may kan, nee leen man Yàlla day kenn laa, moom Yàlla mii seen boroom kenn la de. Wax leen ne leen moom Yàlla moomu, na leen wax leen ne leen moom Yàlla moomu day kilifa la de. Waaye wax leen ne leen moom Yàlla moomu day jurul kenn. Waaye wax leen ne leen moom Yàlla moomu nag kenn juru ko de. Waaye wax leen ne leen moom Yàlla moomu nekkut di am ndend wala ku koy fuglu wala kenn koo xam ne dana nekk ci wetam, koo xam ne danaan koy defal muy def wala bàyyil muy bàyyi. Moom Yàlla moomu daal ku wéet la ca fa mu nekk te kenn rekk la. Moom Yàlla sunu boroom nag kon ñu war a bàyyi xel lu baree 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 bari ci saar wi ni mu gàtt te bari ay njariñ. Di saar wu fees dell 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 ak i njariñ, waaye di saar woo xam ne kon yahud yi doon wax naan Uzayru ibnullah, Yàlla wan na leen Yàlla moom amul doom. Kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam tax na mboolem ñi ko doon laaj ñëpp lu leen lëntoon rek leeraan na ci ñoom. Yahud yi doon wutal Yàlla doom ba tax Yàlla sunu boroom def leen ñu doon ay aji sànkukat, doon ñoo xam ne dañoo sànku du sànke, te nañ ko waxe woon ca faatixatul kitaab. Kon bu boobaa da ngeen koy daal di gis nii ci ñoom ñuy wutal Yàlla doom muy Xuseyri. Bu dee teyit ñeneen ñi nga xam ne muy nasaraan yi, ñoom it dañoo wutal Yàlla doom ne Masiixu ibnullah, Yàlla xamal leen moom Yàlla jurul kenn te kenn juru ko. Ñun ñëpp ay jaamam lañ, ñëpp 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 ay jaamam lañ, waaw, ñëpp nag ay jaamam lañ. Kon moom Yàlla sunu borom moomu dafa wéet, te ci wéetam googu kenn wettaliwu ko ca. Te moom Yàlla moomu ku dem ci ayatul kursi yu da nga gis moom it nguuram gi ni mu koy sàmmee, ndax moom nelawut, du fakk bët, du gëmmentu, te nguuram gi moo koy sàmmal boppam ak na mu waxee daal, moom daal ma nga yemoo ci kaw arasam. Moom Yàlla moomu nag kon dana jomm ñu koy wutal doom, dana jomm ñu koy wutal soxna, dana jomm ñu koy wutal waajur, dana jomm it ñu koy wutal ay maam. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Yàlla daal ku wéet la, Yàlla ku wéet la. Saar wi li muy jàngale ci tawxiid moo yéeme, ci kennal gi nu war a kennal Yàlla suñu borom. Te Yàlla na ko kennal moom kennal na boppam. Moom wax na ko ne na nga leen wax ne leen moom Yàlla moomu kenn la, moom Yàlla moomu kilifa la, moom Yàlla moomu jurul kenn te kenn juru ko. Moom Yàlla moomu daal nekkut di am kenn di ko ñeel ci ab jegeñaale, moom kenn la. Gis nga ko saar wi nga xam ne da ngay gis ne li ci laxasu ci baati sax dafa bëri. Moom saar wi moom Lixlaas, boo xoolee ñeenti aayam yi la muy jàpp. Xam naa bis dana ñëw incha allah ma def waxtaan woo xam ne ci Lixlaas rek laa koy def, ci araf par araf, araf par araf, wala baat par baat, maanaam baat par baat, baat bu ne la mu jàpp, boo ko boolee aaya bu ne la mu jàpp, aaya bu ne ko nga xam ne maanaam pour gën a tax nit ñi gën a joxaat Alxuraan yitte, gën koo bàyyiwaat xel, te xam ne njariñ yépp suñu borom mi ngi ko dëxañ ci biir Alxuraan, rawatina Lixlaas mi. Li nit ñi daw di wuti lépp muy alal, Yàlla suñu borom mi ngi ko dëxañ ci Lixlaas mi ak li muy gàtt gàtt. Nga xam ne nit ñi mbooleem lu ñuy yittewoo rek Yàlla def na ko ci biir Alxuraan. Benn nit ki Yàlla dimbale ko mu xam ko, mën koo jëfandikoo, wala Yàlla defin mu bañ koo xam rek, waaye lépp njariñ, lépp yi ndàmb suñu borom def na ko ci Alxuraan. Moo tax Alxuraan dañ ko war a fonk, dañ ko war a sàmm, dañ ko war a jàpp, Rawatina nag ñun jullit ñi, dëgër gii ñu am lépp lan moo ñu ko may? Mooy téereb borom bi subhaanahu wa taala, muy alquran. Moo tax sunu waaja da koo fonkoon, tee ko di way alquran ci façon way yin yu bari. Am na fu muy wax naan: yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xabla kunta tabibi, su ma jumul ci bayit yi. Am na sax feneen foo xam ne mi nga naan: kitaabu rabbi anta jaariya rafiq. Nga xam ne dafa yéeme moom alxuraan. Xam naa ne bu ci bëggee dugg sax dana gën a bëri, waaye daal nañu gën a góorgóorlu téere borom bi. Lu ci jub nag ñu sant ko Yàlla, lu ci dëgg ngeen jéggal nu ko. Di wax li borom xam-xam yi baaxoo wax, di wax ne li kulli jawaabin kabwa wa li kulli alimin hafa. Tey seen waxtaanu alxuraan foofu lañ ci yem, di ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu, sunu technicien nag di Cheikh Bey. Su ko defee képp koo xam ne rek waxtaan yi yitteel na la, boo demee ci seen bi rek incha allah nga abonné wu ci te bës kolos bi, dana tax lu ñu dugal ngeen mën koo am, te loolu it bokk na ci liy gën a dimbali ci liggéey bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.